Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Melow ko nekk ci bàmmeel. Acheikhu al Adawiyu radiallahu taala anhu nee na ci Mashaarixul Anwaar fi fawsi ahlil ictibaar ni bàmmeel benn mu doon dër ci dëri àjjana wala mu doon pax ci paxi sawara. Asuyutiyu radiallahu taala anhu nee na bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk ci wàccuwaayi alaaxira. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ab jullit bu nekk ci bàmmeelam ci ab dër bu naat lay nekk, ñu yaatalal ko ko lu mat 70 xasab, leeralal ko ko ba mel ni guddi gi weer wi gën a leer. Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am ndoxadeem bu faatoo dañ koy yaatalal bàmmeelam bam toll ni fam jóge ak fam nekk. Al imaamu Xurtubi radiallahu taala anhu nee na Kaabul Axbaar nee na nit ku baax bu faatoo jëfam yu baax ñoo koy wër. Bu ko malaakay mbugal yi dikkee ci weti tànkam, julli moo leen di wax sori leen ko. Ñu dikke ko ci weti boppam, koor ni leen sori leen ko, kii de daa mar ngir Yàlla ci àdduna. Ñu dikke ko ci weti yaramam, aj ak jihaad ci yoonu Yàlla ni leen sori leen ko, kii sonal boppam bataay daana jihaad ci yoonu Yàlla, seen yoon nekkul ci moom. Ñu dikke ko ci weti loxoom, sarax ni leen sori leen ko, kii joxe na bataay ci yoonu Yàlla ba dikkal boroomam tey jii, seen yoon nekkul ci moom. Malaaka yi ni ko ñi ngi lay ndokkeel, sag dundu teena, sag faatu teena. Am na ci niti Yàlla yi ku ni loolu buñ koy wax mooy koo xam ni lam daa jëf lépp Yàlla rekk a tax, kooku la ay jëfam di jeñal mbugal. Bokk na ci xéewali bàmmeel tëddukaay yu neex ya fay am. Li sunu boroom wax ni fa li anfusihim yamhaduun, am na ñu koy firee noonu, nga xam ni kuy def lu baax yaa ngi mel ni kuy defaral sa bopp ab tëddukaay foofa. Ab yéefar nag bu nekkee ci bàmmeelam, yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na 90 jaan ak juróom ñeent lañ koy sotti. Jaan ju ne am juróom ñeenti bopp, ñu koy wal di ko mat ba bis penc, te bu dekkee ba jëm taxawaay ba day gumba. Abdullah Ibnu Omar radiallahu taala anhuma nee na mas nay dox ci Badar, foofu ñu suuloon yéefar yi, am benn waay bu génn ci biir suuf si ak càllale nekk ci baat bi, am ku ñuul kukk ku téye ci càllale gi. Mu naa ma Abdullahi may ma ndox, xam ma sax lu ko xamal sama tur, wala sax mu may woowe niñ baaxoo woowe koo xamul naa ko Abdullahi. Kam àndal ni ma bu ko may ndox, ab yéefar la, daldi koy xëcc dugg ak moom ci biir suuf si. Bi ma ñëwee wax ko yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mu ni ma gis nga ko, kooku mooy Abu Jahl ibnu Hisham, noonu lañ koy mbugale ba yawmal xiyaam. Wax nañ ni xéewalu bàmmeel day sax dàkk. Mbugalum bàmmeel nag ñaar la, am na muy sax ak moo xam ni du sax. Mbugal mi sax mooy mbugalum yéefar yi ak yenn mooykat yi. Mi nga xam ni du sax nag mooy mbugalum yenn mooykat yi nga xam ni seeni bàkkaar woyof na. Lii waral ñàkk sax gi nag mooy lu mel ni sarax buñ ko saraxeel, wala ñaan guñ ko ñaanal, wala jéggal gu ko Yàlla jéggal ci lu dul dara. Su ko defee mbugal nag ruu lañ koy def aku yaram doonte robuñu ko, ndax bàmmeel moom lu ñuy wax la, waaye du caagéeni kuñ deful ci mpax nekkoo ci bàmmeel. Sunu boroom amul dara lu koy teree mën a bind ci lu ne ak yëg gu muy yëge bànneex ak naqar, doonte yënguwul, kenn gisul jeexit ci moom, wala rab yi lekk ko, wala ñu takk ko ci kaw. Melow génnuk ruu ak melow laaj ci bàmmeel. Wax nañu ni nit ki bu dee génn àdduna jëm alaaxira day am ay malaaka yu weex ay kanam ba mel ni jant yuy jóge ci asamaan Yor ay càngaay ak gëtt gu neex gu jóge ajana. Bu ñëwee toog fu mu leen di gise. Su ko defee malaakam dee mi daldi ñëw toog ci wetu boppam, ni ko bakkan bi génnal jëm ci njëggalu sunu boroom ak ngërëmam. Mu génn mel ni ndox muy toqi ci mbuus. Bu ko malaakam dee mi jëlee, malaaka yooyu jël ko fa sansa def ci càngaay yooyu ak gëtt googu muy xeeñ xet gu neex, daldi yéeg ak moom. Malaaka yi ñu romb ñu laaj leen ruugu sell gi kan la? Ñu ne leen diw doomi diw ak diw, ci turam wa ko gënoon a neex. Buñ agsee ci asamaan su njëkk si ba yëglu ba jàll, am ñu leen gunge waat ci malaaka. Noonu lañuy def asamaan suñ àgg am ñu leen gunge bañ àgg ca asamaanu juróom ñaareel. Sunu boroom ni leen sama jaam bii bind leen téere jëfam ca aliyin te delloo ko ci suuf, ndax ci laa leen bind, ci laa leen di delloo, ci laa leen di génnewaat. Ñu delloo ruu googa ci yaramam, toogal ko ni ko kan mooy sa boroom? Mu ni leen Yàlla. Ñu ne ko luy sa diine? Mu ni leen lislaam. Ñu ne ko kuñ yabaloon ci yow? Mu ni Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ñu ne ko loolaa def? Mu ni dama daa jàng Alxuraan gëm ni Yàllaa ko wax. Fasaasa am lu woote ci asamaan ni sama jaam bi loolu mu wax dëgg la, lalal leen ko ay laytaay ci àjjana te salal ko ay yére te ubbil ko buntu ci àjjana te yaatalal ko bàmmeelam guddaayu gisam, ay xéewal di jóge àjjana di ñëw ci moom. Su ko defee am jëmm ju rafet, sol yére yu rafet, xeeñ lu neex, ñëw ni ko bégal, bis bi mooy bis bañ la daa dikk. Mu ni ko yow yaay kan? Mu ni ko man maay sa jëf ju baax. Bu dee ki faatu ab yéefar la nag, safaanu lii lay gis. Ñu ñëw ci melow ñaari malaaka yi laaj. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñaari malaaka yooyu seen bët yi daa mel ni ak melax, seen kàddu mel ni ak dënnu, seeni bëñ mel ni béjjëni nag, seeni jëmm mel ni sawara. Seenu kawar day gudd bu ñuy dox muy diriku, seen diggante ñaari mbagg day sore lool, dara yërmaane nekkul ci ñoom. Ñoo tudd Munkar ak Nakiir. Nuruwuñ lenn, du nit, du junne, du rab, du bàyyi ma. Sunu boroom moo leen def ñuy ak fàttali ci jullit yi, tey ak xub ak xottikuk sutura ci naafeq yi. Ak wuute nag am na ci ñaari malaaka yooyu, ndax ab yéefar rekk a leen tax a jug wala ab yéefar akub jullit. Waaye lu man di xew jullit yi am nañ ku leen di bégal ak ku leen di xupp. Ñiñ dul laaj ci bàmmeel bokk na ca ku dee ci xareb Yàlla, bokk na ca siddiixoon yi, bokk na ca ku taxaw ci buntu bu yéefar yi di aw ngir wattu jullit ñi ba faatu, bokk na ca xale bu faatu. Mbooleem ñooñ sunna dëppoo nañ ci ni ku dee ci xare duñ ko laaj ci bàmmeel. Li sekkare bi mooy dañuy dund ci seen bàmmeel, loolee taxit duñ leen sang. Bokk na ci ab yonante, bokk na ca kuñ saloo. Am na ñu ni ab yonante danañ ko laaj ndax jotal na. Bokk na ca kuñ jam, bokk na ca ku faatu ci biir buy metti, bokk na ca ku lab, bokk na ca ku faatu guddik ajjuma, bokk na ca ku saxal jàng suratu sajda ak suratu mulki guddi gune. Buñ waxee ku faatu ajjuma nag, loolu mi ngi tàmbulee ci alxamis bu jant mi nekkee ci digg asamaan ba gaaw. Liy cosaan ci loolu, yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dani amul benn jullit bu góor wala bu jigéen bu faatu guddik ajjuma wala bëccëgu ajjuma sunu boroom di ko mbugal wala mu di ko fitnaal ci bàmmeelam. Te buy taseeg Yàlla ku Yàlla gërëm lay doon. Te buy ñëw yowmal xiyaam dana ànd ak ay seede yu koy seede. Suratu Mulki hadiis yu bari ñëw nañu wax ni ku koy taqoo de su ko laaj ci bàmmeel.
Al imaamu Sha'raani radiallahu taala anhu wax na loolu ci téeréem bi ñuy wax Muxtasaru Taskiratul Xurtubi. Ba tey ku jàng Lixlaas ci tawati faatu bokk na ca ñi yam ak ku dee ci xare tuyaaba, ku faatu ci tumuranke ak ku faatu ci mabbu ak ku faatu ci matu ak ku faatu ci lakk ak ku doon xeex ngir alalam wala deretam wala dëkkam ba far faatu.